Jot nañu jàngi.
Ñu jàngi.
Waaw, man dama jàpp ni problème bi ñu am mooy ñàkk xam Yàlla.
Lu tax?
Ndax ku jàng Yàlla, xam Yàlla, da nga xam li maam Cheikh wax ci bennoo. Yàlla bu dee am na carte d'identité, ahad la, samad, lam yalid walam yulad. Kon te Yàlla li mu njëkk a tuddee boppam mooy salaam.
Salaam.
Huwa Allah allazi la ilaha illa huwa malikul quddus assalaam. Kon ñu gi doomu aadama war a xam moom mooy kan. Ndax Yàlla li mu bind bari na, am lu ñu xam, am yu ñu xamul, comme ni ko Alxuraan waxee. Waaye li Yàlla moom, kan la ko dénk? Inni jaayilu fil ardi xalifa. Kan la? Adama la. Kon lan moo nekkoon rolu Yàlla? Lan mooy rolu Yàlla nit war koo def? Est-ce que Yàlla day yàq? Déedéet. Est-ce que Yàlla day def lu bon? Déedéet. Est-ce que Yàlla day yàq penc? Déedéet. Yàlla mooy kan? Mooy alwahab, arrazaq, sul quwwatin. Lépp nag, lépp lu mu am jox na ko nit. Lépp lu Yàlla am jox na ko mbindeef yi. Waaye Yàlla jël rëyaayu Yàlla. Damay wax ni toujours, Yàlla bu ne nit da koo doon ci kaw suuf, du jëmm Yàlla. Ndax saala bige Yàlla bu dee jëmmam la, Abdul Aziz dafa ne wasi'a kursiyuhu samaawaati wala ard. Kon koo xamante ni seizième bi muy toog moo gën a yaatu ëpp asamaan ak suuf, nan la ko nit di doon ne? Waaye fi Yàlla, fi nit di doonee Yàlla mooy xel. Xalaat, xel mu defaru. Ndete nag xel, dara dara mënu defar xel lu dul yar.
Wallaahi.
Bu fekkente ni dañoo bàyyi nit yaruwul, xamul dara, nit kooku ak bàyyi ma ñooyam.
Wallaahi.
Yàlla bu ne inni jaayilu fil ardi xalifa, nit mooy ki may donn si xaamidun. Li war nit mooy nit wax jàmm. Li war nit mooy nit def jàmm.
Wallaahi azim.
Li war nit mooy na nit ñi diisoo. Li war nit, ndax nit boo gis benn la. Li nit ñi bari bëri bëri benn lañu. Xalaqakum min nafsin waahida. Yàlla ñu bind. Sëñ bi am fu am solo fu mu duggee. Fi am solo fu mu duggee mooy Yàlla ak ni yenent bi di rëy rëy, daf ko ne wa shaawiruhum Fil amri.
fil amri.
Kon waxtaan dafa war a am. Ñu diisoo, ñu waxtaan, xool li gën ci réew mi, ñu jël ko. Xool loo xamante ni amalul réew mi njëriñ, ñu bàyyi ko. Ndax loola fi ne allazina yastamiuna qawla fa yattabi'una ahsanahu. Léegi nag réew mi dafa toll ci pencoo, ñu war a waxtaan. Ndax damay wax toujours, Hamidun, Yàlla li ma gën a jox jullit di gën a rëy ci jullit mooy julli. Jaamu Yàlla bi gën a màgg, nga xam ne Yàlla du ko pardonné, Yàlla du ko baal kenn, mooy julli. Te boo xoolee julli, li tax Yàlla joxuñu ko, da ngay xam ni jàmm la. Ndax baatu julli ci boppam ci arab, olof yi yëpp dañ koy firi ne mooy jàmm. Asalaatu, asalaatu, boo ne olof firil ma ko, mu ne la mooy jàmm. Kon bi ñu Yàlla joxee julli pour jàmm kese la. Te loolu lu la koy xamal, baatu jàmm dafa ñëw ñetti yoon ki julli te bokkul ci Alquran. Loolu jàmm rek ko am.
Wallaahi.
Booy taaya da ngay ñaanal yenent bi, ñaanal ku dul yenent bi. Loo koy ñaanal? Ñaanal la ko wërsëg. Assalaamu aleyka. Kon jàmm la. Booy demee ba ci taaya, même taaya bi, yaa ngi ñëwaat assalaamu aleyna. Ku xasane assalaamu aleyna Hamidou, ngay julli na Yàlla ñu ngi sàkku ci yow nga may ñu jàmm. Ngay sëlmal, baat bii tax nga pare ci julli lan la? Assalaamu aleykum.
Wallaahi.
Assalaamu aleyna, assalaamu aleykum. Kon diggante boobu juróomi waxtu nga di ko def, nga julli fajar, sëlmal, génn dem doxi lu dul la nga wax Yàlla. Xoolal ba xam Lima taquluuna maa la tafaluun.
Maalaat.
Yaa ne Yàlla may ñu jàmm. Yàlla soxna lañ jàmm. Génn def leneen ki sa xel. Parce que xel damay wax ni toujours bu nit ñi yaakaar ni jàmm dafay nekk rek ki xeex. Ñàkk jàmm day nekk ci xeex. Waaye ñàkk jàmm saala bi ci xol lay commencé. Lépp lu fi tàkk xol ko taal.
Dëgg la.
Lépp lu fi xel, lépp lu fi fay, xel ko fay. Te ñaar ñooñu ñooy def élection.
Dëgg la.
Xol ak xel.
Dëgg la, dëgg la.
Saa soo favoriser xel, xel la may servil cër yi mooy jàmm.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye boo jëlee xol may ko doole. Wa maa ubarri'u nafsi inna nafsa la amaratun bi su'in illa ma rahima rabbi inna rabbi xafur rahim.
Macha Allah, macha Allah.
Xol toujours la may yóbbi boromam mooy dugal la ko ci loo xamante ni du nekk jàmm.
Macha Allah. Macha Allah. Dëgg la.
Kon nag réew mi soxla jàmm.
Jërëjëf.
Kon ñu wax ci jàmm.
Jërëjëf.
Ñu dox ci jàmm.
Jërëjëf imam. Mu nekk lu am solo. Maa ngi nuyu direction bu des médias Sen TV yëpp, waaye tàmbale ci soxna Adja Si mi nga xam ne ni mooy directrice programme bu Sen TV, ñu di ko ziyaare baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko ci ay ndam yu kawe kawe kawe. Waaye di ziyaare sëñ Pape Diène, moom itam sunu kilifa, di ko ñaanal Yàlla taxawu ko, ak soxna moom mi Seck ak mboolem ñi nga xam ñi ci direction bi. Sëñ Maam Cheikh, est-ce que duñ delluwaat ci aaya bi, jàngataat ko ci déggin wi? Mooy kallaa bal tuhibbuuna al aajila waaye wa tazaruuna al axira. Dafay mel ni nit mbiri àddinaam la gën a ñoŋal, sàggane mbiri àllaaxiram. Loolu mooy waral nit sax bu bare histoire dañ naan diw daa jeex jàmm, kii de moom jeex na jàmm. Mooy jàmm ji moom nekkut ci biiram, moom aw ay rek la déclaré. Mu mel ni léegi sax bu ñu déglu discours boobu, est-ce que du indi tiitaange ci sëñ bi fii moom jàmm na fi jeex, wala tey ma xañ la jàmm? Est-ce que loolu dana indi am stabilité boo xam ne ni dana waral nit ñi mën a dund dund gu nooy? Parce que tey li ngay xeex ci nit ki di ko ko xañ, yow bu la ci fekk see fitna juddu, te Yàlla moytuloo woon nanu fitna, ndax taal ko yomb na waaye fay ko jafe na.
Jërëjëf sëñ am. Macha Allah, fa tabarakallah. Sëñ Ducré ni mu commencé émission am na solo trop. Sëñ Dramé tamit kasaalika. Di wax yu am solo yoo xam ne lépp day delluwaat ci tënk rek. Mooy ci jàmm. Nan lañ mën a fexee ba suñu réew mii nga xam ne amuñu lu dul moom. Jàmm ji nga xam ne moom la fi maam yi bàyyi woon, mag ñi bàyyi ko fi, nan lañ mën a fexee ba téye ko suñ fukki loxo ak juróom. Maanaam li ñoom Sall bii gi di wax, mujj pusa bu mu réer, Yàlla bu mu dal.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla bu mu dal, ndax it buñ xeebee suñu bopp ñun ñii ci ne mënuñoo fexe ba li fi mag ñi bàyyi woon ci baax, ci aada, daan wax jàmm. Bañ tuddee Sénégal réewu teranga. Pays de la teranga. Réew mu ne am na lu ñu lay dàkkantele. Sénégal ñu ñëw ne réew teranga. Teranga kenn mënu ko defal nit te jàmm jiitu ci. Jàmm jooju lañ am ba ñëpp ñeeñu ci. Sénégal adduna bépp lañ ñee. Tubaab yii sax nga xam ñoo ñu gën a développé, gën ñoo avancé. Muy Amérique ak France ak ñëpp ñu ñee suñu jàmm ak suñu stade, suñu dal gi. Peuple bu ndaw lañ. Réew mu ndaw. Waaye dañoo mës dund jàmm ak salaam. Sous région bi moom waxi nopp. Ndax foo mas a demee ci réew yi ñoo xam dañuy tukki ci Afrique gii nga xam dañuy tukki. Foo mas a dem la ñuy njëkk a wax yéen day macha Allah yéen a ngi ci jàmm. Sénégal am ngeen chance.
Waaw, dëgg la.
Am ngeen chance, yéen a ngi ci jàmm, loolu la ñu daan wax. Day wax ne laal nañ laal bant sax bala ñu ñoo cat topp. Waaye dafa mel ne jamono bi ñu topp, jamono bi ñu toll, cat mi ngi ñu bëgg a dugg.
Waaw.
Cat nag gim ñu bëgg a duggee mooy fi nga waxee, mooy bëgg àdduna.
Waaw.
Bëgg àdduna. Ndax gis nga yonent sallallahu alayhi wasallam, ñun ci diine la ñuy dellu. Ñun diine mooy suñu référence, ci yonent sallallahu la ñuy dellu. Te yii am tax jàmm ñàkk yëpp, yonent sallallahu wax nañu ko, leeral nañu ko. Ne lii kat bu ngeen ko toppee da ngeen ñàkk jàmm, lii kat bu ngeen ko toppee da ngeen am jàmm. Waaye gis nga xubbu riyaasa, muy bëgg njiit.
Dëgg la.
Bëgg njiit moo fi am.
Surtout.
Bëgg njiit nag mën nañ ko dugal fépp. Buñ ko dugaloon ci association yi, képp koo xam da nga bëgg ne maay jiite, te nga xam ne ko teg rek ci jiite ngeen ne yow yaa jiite wala yaa wala yaa ci nekk privilège yi nekk am ko, da nga yàq association.
Bëgg a jiite lillahi taala.
Dëgg la.
Bu dee daayira da nga ko yàq. Bu dee jàkka sax imam da nga ko yàq.
Bay.
Ndax bari na jàkk ñu tëj.
Dëgg la.
Ndax xëccoo njiit.
Bay.
Xeex jaar fa. Ndax jiit, xëccoo jiit mooy li mooy maanaam li ñu naan xubbu dunya rësu kulli xati at. Maanaam bëgg njiit mooy bëgg àdduna. Te bëgg àdduna yenn sens nee na mooy jël benn bopp ñaawteef.
Waaw.
Boo gisee suñ mag ñu baax ñi daaw ñu xëccoo dara. Ba ci sax boo demee ci am na fi diggante Muawiya ak Seydina Hussein. Gis nañ la fa xewoon ci xëccoo xilaafa. Donc xilaafa ya xëccoo xilaafa sax amoon na ci diine.
Yàgg na ci àdduna.
Waaye yàgg na ci àdduna. Naka noonu xëccoo àdduna mooy politique, loolu tamit yàgg na ci àdduna. Waaye da nga gis ne ñoom Bu ñu delluwaat ci Muawiya ak Seydina Useynu, nañ réglé woon seen problème. Surtout yonent sallallahu alayhi wasallam ni mu ko réglé woon moom. Nga xam ne